Siyaare di ñaanal di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi seetaan ñëpp. Ñaan di siyaare kilifa yi nga xam ne ñoo tax jotaay bi, kilifa yëpp rek. Di wax Muntaxa Mbàkke mi wax mooy wax ci kàddu daara si yi moom daara ji nag la jiite muy daara Daaru Xudoos, waaye daara yi xëy na ay am nay banqaas yoo xam ni yu fasante ko la, ndax daara am na daara ci Mbul, Jantul Mahwa, Madiana ak beneen barab. Kon di wax ne ñu ngi sant mboolem ñi nga xam ne teewe nañ bis bi ak fu ñu mën a bàyyi ko rek, di ñaan suñu borom kàddu yi fi ma jéego yëpp suñu borom def ko muy ngërëmul Sëriñ Tuubaa, ngërëmul Alxuraan, barke Seexul Xadiim. Di wax ne nag kon di wax ni ñu ngi sant mboolem ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu am ab taxawaay ci daara ji ak nu ñu ko mën a taxawoo rek ak wet bi mën a féete, ñu leen sant. Xëy na booy sant du jaar ñàkk nga mën a tudd ay tur, waaye nag boo ne sant nañ mboolem ko taxaw ci daara ji rek, waaye dinañ ci jiital ku mel ni ku ñuy wax Sëñ Moussa Mbaye, moom ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko ak cant, jàmbaar lool ci daara ji ak ci bis bii. Di sant yi ñi nga xam ne maanaam ñooy taxawu daara ji, lu mel ni daayira bi nga xam ne ñooy taxaw bis bi, Xuddaamu Diine Islam wa Tuubaa Fass Asim, ñu ngi leen sant mooy seen taxawaay, di leen jaajëf bu baax a baax, seen taxawaay rajo daara ji lool. Di sant fondation bi nga xam ne ñoom ñoo ci bokk nañ ñi taxaw daara ji ci am wet bu am solo, daanaka dimbal nañu lool ci ay jàngalekat. Yooyu ñu ngi leen sant bu baax, di leen ñaanal suñu borom di doon leen dimbali ak mboolem ñi jàpp ci daara ji rek. Waaye nag foofu it ba tey danañ gën a soññee it ñi nga xam ne ñoom ñooy taxaw daara ji, di jàppale daara ji, ñu gën a taxaw ci jàppale daara ji, ndax daara ji ku ne xam na ni yitte woon na lool ku ko taxaw, yitte woon lool ku ko jàppale. Ndax ñun ñi fi Yàlla dogal na xëy na ñu nekkuñ ci daara ji di fi ñëw, buñ duggee ci biir daara ji danga xam daara ji laaj na taxaw tam yitte woon ko taxaw. Kon foofu ñi ngi ñaan di soññ mboolem koo xam ne Yàlla dogal na jaaroon na ci daara ji te Yàlla defal ko ndimbal, defal ko taxe muy ku man dara, Yàlla defal ko wërsëg, nañu dimbali ci daara ji, ñu fexe ba daara ji ñu yeesalaat ko. Yitte woon nañ loolu yeesalaat daara ji. Te ku ne xam ne daayira bii nga xam ne moo koy taxaw muy Xuddaamu, daanaka mën nga ne moom lañu am ci koo xam ne mooy taxaw daara ji ci yeesalaat daara ji ak defaraat daara ji. Te seen doole demewu noonu, mënewuñ ko noonu, ndax li tax seen ma ne seen doole mënu ko, ndax boo nee daayira boo xam ne moo ëmb li tàmbalee 1930 ba suñu tàmbalee jàngale ba 2026 bii, moo ëmb ñëpp ñëpp. Loolu da nga naan kon lépp lu ñu bëgg a taxawal war nañ ko man, te loolu moo jaadu sax, lépp lu ñu bëgg war nañ ko man. Waaye nag day mel ni fi ne nii bari na lu ñu bëgg te mënaguñ ko. Mbaaru Alxuraan mii ñuy jànge daaw gën a xam ne nawet bi ndox mi daa bari lool ba da doon seen seen yu méttee métti. Léegi bañ ko yëgee ba léegi ñoom daayira Xuddaamu bii yéene ji am mooy def am mbaar ci kaw mbaarum Alxuraan, defal ko mbaar moo xam ne ndox mi du ak ci lal bi, te mbaar ma la koy def matul 4 million te mënuñu koo defar. Kon loolu day mel ni kon seen doole mën bëriwul noonu, te loolu wërta mën a wërta am. Jàpp naa ne maanaam mbooloo mi mu boot suñ defee lañu war a def, maanaam lu mu bëgg a defar dana ko def. Te mbaarum 4 million fekkee mat na mu matul 4 million bu tëyee daayira Xuddaamu daaw ba ren, kon loolu day mel ni taxawaay xaw naa des. Kon ñu ngi ci bàyyi loo xel mbokk yi, ñu bàyyi surtout ñi nga xam Yàlla dogal na Yàlla dimbali na leen, jaaroon nañ te daara ji te am na luñ man, ñu bàyyi xel daara ji. Daara joo mën di dem, daara yëpp fi ne nii ña fa jaaroon ñooy taxaw daara, ñoo nu mu mel ñoo ko def. Kon nag daara ji nañ bàyyi xel ne ni mu war a mel ñi fi jaaroon ñoo ko war a def. Su melut na mu war a mel rek nañ kon ñi fi jaaroon nañ xoolaat seen bopp, xam ne ñoom seen taxawaay des na ci daara ji. Te daara ji ku dugg da nga xam ne ràpp na, ràpp na lool sax wax dëgg Yàlla. Te gone yi fi nekk di jàngale wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ, li ñu war a def lépp ñu ngi koy def. Daara ndax daara ji la fa newoon ba fi ñuy waxe yow ci njàngum alxuraan ak yar baag xam-xam baag lépp jóge fa, lépp nga fa. Te ay gone dong nga fi nekk yu ndaw di ko taxawee. Kon nag ñooñu nañ leen dimbali, taxawu leen ci la nga xam ne moo leen taxaw, mooy maanaam njàng mi lépp loo xam ne war na koo sooxe te ñoom mënuñu koo taxaw, ñu taxaw leen ci, dimbali leen ci. Bokk na ci nag barab bi ñuy jàng ñu fexe ba mu ñoŋ ba nga xam ne bu ñuy jàng dara du li mën a gàllankoor ko njàng mi. Waaye jamono yi ñu toll bu nawet bi ñëwee tey taw dana gàllankoor njàng mi, ndax mbaaru alxuraan mais daanaka léegi neexut a jàng ci waxtu taw, te ku ko gis ne xam ne mat na yeesalaat. Kon loolu ñu ngi ci bàyyi xel bokk yëpp, ñu dimbali ñu yeesalaat ko. Bi ci topp mooy ñi nga xam ne ñoo bëgg a ñëw ci daara ji, nañ bàyyi xel ne daara ji waxtu tabaski la ñuy jël, suñu weddee tabaski la ñuy tàmbalee bind, ci la ñuy jëlee waxtu woowu donc la ñuy jël nag, bu ñu tamxaritee ba noppi dañuy baare. Kon loolu ñu ngi ko bàyyi loo xel bokk yëpp.
Di bàyyi loo xel maam dimmi daara ji, xëy na ay gone fi nekk. Léeg-léeg nga dégg sax nit ki wax ni ay gone fi nekk, daanaka jàngatuñ, am njàng amatu fa, waaye loolu demewul noonu. Képp ku dégg ñu wax loolu ci daara ji la daara ji am njàng amatu fa, su la neexee mën ngaa wut ñu mbooloo, mën ngaa wut ñu la neex ñu ñëw ci biir daara saytu njàngu Alxuraan bi. Loolu moom nañ ko bàyyi xel, maanaam képp ku ko dégg, déggoo ko bañ caayam, wutal ko la soob, ko la koo doyloo ci Alxuraan nga indi ko ci daara ji mu seet njàng. Te jërul nga ñuy tàggu sax, mën nga ñëw bett. Boo ñëwee jërul ñu lay wax naan la xoolal kee wala xoolal kee, mën ngaa seet ko la neex nga seet ko. Daara ji moom ñu ngi jàng bu wér, ñu ngi mokk Alxuraan, ñu ngi koy bind, te it maanaam wow gu wér am na fi. Te it kaamil Alxuraan bi kenn du ko fi tari am ci ñetti yàq ba noppi di continuer di ko tari di àggale. Boo amee ñetti yàq da ngay jàngiwaat. Kaamil Alxuraan képp ko mën a tari du am ñetti yàq, yaa ngi mokkal nga ko. Ñeenti ga duñ ci weesu kenn. Kon loolu kon ku koo dégg maan daara ji jàngatuñ wala jànguñ fajar wala juróom ay gone fa nekk wala mbooloo ba réewuñ fa, loolu na bàyyi, ñëwal ci daara ji nga gëstu ko sa bopp ba xam loolu am na wala amut. Ndax yooyu ñu ngi koy dégg, ñu ngi koy dégg fu ne, jàngatuñ fajar lépp ñu ngi koy dégg. Waaye nag loolu képp ku ñëw ci daara ji da nga xam loolu amut. Kon nañ ko bàyyi loo xel bokk yëpp. Te léeg-léeg nga dégg ko ci koo xam ni da ngay jàpp ni kooko lam wax lu wér la, ndax xam na daara ji, umpalewul daara ji, te fekk maanaam moo gën a umpale daara ji. Yéen ñi nga xam ne yéen jaar daara ji ngeen di bàyyi xel daara ji, di ko nemmi ko di fi jaar. Waaye bari na ñoo xam ne bis bii lañ ñëw ci daara ji, bis bii. Te am na ñoo xam ne bis bi bu ñëwee du dugg ci daara ji, xamuñu daara ji mel. Loolu mooy tax taxawaay bi leen ci war du ngeen ko mën a am. Bu ngeen doon dugg ci daara ji di ko nemmi di xam daara ji ni mel, daa tax taxawaay bi ngeen war a am ngeen di ko am. Ñu bàyyi xel it maanaam daara ji bari na ñoo xam ni xëy na jàmbaar la, ñu ngi góorgóor, ñu ngi jàppale daara ji, waaye daara ji daa bindoo noo xam ni da nga fiy jaar nekk fi jàng fi Alxuraan ba man ko di ko jàngale, boo fi jógee dem feneen sampaat daara. Am na ñoo xam ne xëy na ña ngay jàppale ka leen jàngaloon Alxuraan seen daara, ñu ngi koy jàppale wér wér, waaye nag buñ fàtte fi nga xam ne fi lañ ko amee nag, foofu it war naa bàyyi xel. Kon jàppale ka la jàngal lu wér, lu baax la, lu rafet la, lu war a am, waaye nag fam la jàngale ba nga am fa Alxuraan, foofu it bu ko fàtte. Kon ñu ngi ko bàyyi loo xel. Am na ñoo xam ne 2000 yi joxe ci bis bii moom lañ joxe ci daara ji, mooy dugg seen alal ci daara ji, te loolu wërta am. Kon nañ bàyyi xel daara ji daal. Maa ngi jégglu baax ci kàddu yi. Xëy na day loo xam ne mëneesu ñàkk wax, ndax daara ji fi ne da ko soxla, da ko yittewoo lool lool, dafa yittewoo ku ko taxaw, yittewoo ku ko jàppale. Te xuddaamu gi ñu jàpp ne maanaam lépp moo ko war a def, mënagu ko. Te li tax mënu ko mooy ñi war a jàppale ngir man ko ñoo ko jàppale wut. Waaw, kon nañ gën a bàyyi xel bu baax a baax, xam ni 2000 yi ñu joxe, 2000, 2000, bu ko ñëpp doon joxe, daara ji lu mu bëgg a taxaw mën na ko taxawal. Waaye nee naa leen xuddaamu daaw ba ren mi ngi bëgg a taxawal am mbaar mu matul 4 million, mënu koo taxawal. Kon kooku day mel te boot mbooloo moo dañ naan 1931 ba 2026 ñi jaaroon ci daara ji. Kon loolu wax dëgg Yàlla mat naa seetaat daal. Mbooloo mu toll noonu bu ñu bëggee taxawal dara mënuñu ko, lu matul 4 million, kon seen taxawaay des na. Maa ngi jéggul ñëpp, di sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di jéggul baax ci kàddu yi nag, dañ ko mënta ñàkk wax. Waaye waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala alhadi alamin, sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci julli gi ñu génn, di ñaan suñu Borom mu nangul ñu ko, laqal ñu ko fi àqum tey, di jéggalu ak a dogal ngant suñu kilifa yi nga xamante ne ñoo teew ci jotaay bi ak kàddu gi nga xamante ne moom la ñuy yëkkati ci seen kanam. Ni ko sëñ Massamba waxee, damay jël kàddu ci turu fondation Daara yi Sëriñ Habibu, muy kuréel gi nga xamante ne dafa boot ay kuréel yu wuute yoo xamante ne dañoo nekkoon ci biir daara ji di liggéeyal daara ji. Fondation Daara yi Sëriñ Habibu, daaw ci waxtu wi présenté woon nañu leen fondation bi, wax leen lan mooy ay objectif am, wax leen vision bi nga xamante ne moom la am ak doxin wu bees wi nga xamante ne moom la lal ngir fas yéene cee dox jëm ca. Fondation bi mi ngi sosu ci 2024 daaw, ginnaaw bi nga xamante ne ñenn ci ndaw ñi jaaroon ci daara ji surtout gendiku nañ ne wàccuwaay bi daara ji amoon ci xam-xam, amoon ko ci Alquran, lu ci bari am na ci lool ma ngay deltu gannaaw, te buñ ko dabaatalut mën naa gën a deltu gannaaw, di deltu gannaaw rek di ba àgg foo xamante ne bootu dana neexa, dana naqaree saafara. Loolu tax ñu jóg ngir taxawu daara ji, ngir ndono loolu nga xamante ne moom la fi Sëriñ Habibu bàyyi woon, ñu sàmm ko ba mu man di continuer di wéy di dund, di wéy di jolli Ba génération yi ñëw ci sunu gannaaw yépp mën cee jot, mën cee jariñu. Loolu tax ñu taxawal fondation bi. Fondation bi nag, bi mu taxawee, dafa teg aw gisiinam ci daara ji, aw gisiinam ci daara ji, am ay objectif yoo xamante ne moo ko tax a jóg. Objectif yooyu mu commencé ko ci daaray Sëriñ Habibu ji ci Daaru Xuddus, mu commencé ko ci daaray Sëriñ Habibu ji ci Daaru Xuddus, waaye bëgg-bëggam mooy fexe ba mbooleem daaray Sëriñ Habibu yépp mu teg fa tànkam, mu taxaw ca taxawaay ba ca war. Gisinam woowu nag mooy ne dafa jàpp ne daaray Sëriñ Habibu ndonal lislaam la, ndonal alquran la, loo xamante ne ëpp na ñu sàggane ko muy nax saay, ëpp na ñu sàggane ko rek mu doon loo xamante ne bu suñuy sët ak suñuy sëtaat ñëwee dañ leen di nettali na leen daaray Sëriñ Habibu fii la nekkoon, ñu naan anamu. Waaye day nekk loo xamante ne génération bu ñëw daaray Sëriñ Habibu dafay mën a ànd ak moom, man leen a gunge, man leen a jariñ. Te loolu la mu wundu mooy fexe ba yeesal daara ji, fexe ba joyante ko, fexe ba mbooleem lu daara ji aajowoo, luy tax mu mën a méngoo ak jamono, luy tax mission mën di wéy di dox, ñu dugal ko ci biir daara ji ba daara ji mën di continuer am continuité historique boo xamante ne du dakk mukk. Kon loolu mooy vision wu fondation bi. Objectif yi nga xamante ne moom la fondation bi am, gaaraloon nañ ko, waaye danañ ko fàttaliwaat. Loolu la ca jiitu mooy fexe ba taxawu daara yi Sëriñ Habibu, sàmm ko ci côté yëpp, ci wàll yëpp, mooy ci wàllu xam-xam, ci wàllu matériel, waaye ci wàllu organisation ak doxalin. Fexe ba loolu lépp luy tax daara ji gën a ñoŋ, luy tax daara ji gën a lëw, luy tax daara ji gën a mën a jàll jëm ca kanam, mën a am yokkute ak suqaliku, ñu def ko ba mat sëkk. Waaye fexe it ba mbooleem ñi jaaroon daara yi Sëriñ Habibu ñëpp ñu dajale leen, tënk leen ci genn kuréel goo xamante ne liggéey boobu moo koy taxawee. Te ku ne xam ne daara yi Sëriñ Habibu ak génération yi fi jaar, ay génération yi génération yu bëree bëri lañ yoo xamante ne bu ñu booloo nekk genn buum, su boobaa lu ñu bëgg, lu ñu song, mën nañ koo daan ci kattanu Yàlla. Beneen bi nag mooy fexe ba njàng mii nga xamante ne mooy njàngum cosaan mii ci daara ji, ñu fexe ba dekkil ko, yeesal ko, lépp lu ci luy tax mu gën a taaru, gën a ñoŋ, gën a lëw, ñu dugal ko ca. Waaye lépp loo xamante ne dana tax ba xale bi fiy jaar bu génnee doo soxlawaat di jéggaaniwaat leneen, mu am ko fi ba mat sëkk. Te mooy boole modernité ak authenticité, nga xamante ne ñaar yëpp la ñuy boole. Fexe it ba ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir daara ji di jàngale, ñu am luñ leen di jàppale, ndax jamono fii mu toll laajatul nit toog ci bërëb di jàngale kese te dara duñ ko teg ci loxoom. Loolu ak ni jamono ni mu tëddoo léegi, ni mu tëddee léegi ak soxla yi ni mu bëree, loolu du yomb. Loolu tax kon bokk na ci objectif fondation bi mooy fexe ba ñi nga xamante ne ñoo nekk ci daara ji ñuy wut loo xamante ne moom la ñuy teg ci seen loxo jamono bu nekk, ñu du mën di ko dimbandikoo, comme que xale yi du ñu fay. Ndax dañuy wax ne Sëñ Habib moo bëggoon loolu, moo bëggutoon ñiy jàngee ci daara ji di fay, comme ni ñu koy nettalee jamono bu nekk di wax ne dafa moom li mu bëggoon mooy xale bi muy jàngal mu di ko fay, sëriñ daara bi muy jàngal mu di ko fay, waajur wi ko indil doomam mu di leen fay. Loolu man damay wax ne su ma koy tekki dama naan Sëñ Habibu dafa amoon vision, dafa amoon gëm-gëm ne xale buñ ko indil muy mu di ko jàngal da koy wutal bourse bu koy accompagner ci am njàngam. Waajur wi ko indil doomam ngir muy jàng da koy wutal aide sociale bu koy jàppale ca këram. Waaye it jàngalekat buy jàngaleel Sëñ Habibu, Sëñ Habibu da koy wutal salaire boo xamante ne moom la koy jox sag weer wu dee. Loolu kon loolu day mel ne mooy objectifu fondation bi, te loolu lañ dox jëm ci. Beneen bi mooy fexe ba environnement wu daara ji, Sëñ Fallou Bousso Assane mi ngi doon junj sànq ci ne daara dafa war a am environnement bu baax, environnement bu adéquat boo xamante ne day tax xale bi am xelam mën a gën a dal, ñu gën koo mën a yar, ñu gën koo mën a jàngal, mu gën a mën a dund dund boo xamante ne dund bu naat la, nekk ci environnement bu xam-xamee bu am valeur. Loolu bokk na ci kon suñu objectif, ñu fexe ba ni xale yi dundee ci biir daara ji seeni ñu gën koo améliorer, gën koo baaxal, gën koo rafetal, ba mbooleem loo xamante ne bërëbu jàngukaay Dana ko soxlawoo ngir mu mën a wéyal mission am, ngir mën a gën a mën a yare bu baax a baax. Loolu daara ji làmboo ko. Mbooleem lu aju ci ay infrastructure, mbooleem lu aju ci ay outil pédagogique, mbooleem lu aju ci jumtukaay boo xamante ne bërëbu jàngukaay da koy soxla, ñu fexe ba daara ji am ko ci anam ga gën a rafet, ga gën a méngoo ak jamono. Waaye it fexe ba wutal daara ji ay ressources yoo xamante ne daf ciy man di sukkandiku ngir mën a demal boppam. Ndax li ñuy def des fois te mooy dajale ay barkeelu, buñ dajee ci màggal gi ñu dajale ay barkeelu daal koy dugal ci daara ji. Loolu mën naa am solo, waaye nekkul lu durable, nekkul lu mën a sax, nekkul lu mën a sax. Barkeelu yi tey mën naa ñëw mu bari, suba mu ñëw néew, gannaaw suba mu ñëw mel na leen. Waaye nag bu fekkee ne daara ji am na ay ressources boppam yoo xamante ne ci lay sukkandikul boppam, su boobaa dana mën a demal boppam. Bu gisee ndimbal xayru, bu gisul ndimbal it mën a sukkandiku ci ay ressources am. Te loolu dara jiitu ko ci fexe ba def ay investissement yoo xamante ne dafay mën a jural alal daara ji, daara ji di man di ci faj ay soxlaam, waaye man di ci financer ay activités am yépp. Objectif yooyu nag am na loo xamante ne fondation bi jot na ko cee réaliser, jot na ko cee sottal. La ca jiitu mooy fexe nañ ba mbooleem groupe yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci daara ji, ñu fexe boole leen, def leen ñuy yi nga xamante ne ñoo féete woon ci daara ji ci Daaru Xudoos, fexe nañ ba boole leen ñu nekk genn kuréel tënku ci ron fondation bi. Lu ci mel ne Ahlu Café, lu ci mel ne Tazawudu Sixaar, lu ci mel ne Ànd Taxawu Jàngalekat yi, lu ci mel ne Génération Daara ji, groupe yooyu yëpp la ñu boole ñu nekk benn, tudd Fondation Daaray Sëriñ Habibu. Loolu kon mooy première réalisation bu ñu def. Beneen bi mooy fexe nañ ba actuellement nii ñu wax ak yéen, mbooleem kuy jàngale ci daara ji wutal nañ la salaire boo xamante ne moom lañ lay jox. Actuellement nii ñu wax ak yéen, mu néew mu bari, wutal nañ la salaire boo xamante ne moom lañ lay jox. Te jamono bu nekk bëgg nañ muy yokk ba ñiy jàngale ci daara ji dootuñ ñee kenn, dootuñ ñee benn jàngalekat buy jàngale faneen. Loolu bokk na ci. Beneen bi mooy mbooleem kuréel yooyu ñu tudd sànq, mbooleem financement, mbooleem warugar yoo xamante ne waroon na leen ci daara ji ñu ko daan taxawee, fondation bi moo ko gàddu di ko def. Moo gàddu lu jëm ci wàllum courant bi, moo gàddu mbooleem dépense yi nga xamante ne Ahlu Café par exemple daan nañ ko def ci màggal gi, ci bisub daara ji ak la ci aju. Loolu lépp fondation bi moo ko gàddu di ko def. Mbooleeg yeneen charge yoo xamante ne mi ngi koy toggoo ci côté social bi, ci di taxawu gone yi, ci fexe ba ñuy am environnement bu baax boobu ñu doon wax. Loolu bokk na ci sax ci koor gi jàll, amal nañ fi ay journée yoo xamante ne dafa jëm ci wàllum wér-gu-yaram, ngir saytu wér-gu-yaramu xale yi ak di leen toppatoo ci wàllu woowu, di leen wutal ay garab yoo xamante ne bu ñu amee tawat ñu mën cee faju. Loolu kon lenn la ci injaazaat wala réalisation yi nga xamante ne fondation bi jot na ko amal. Mu am nag ay projet yu rëy yoo xamante ne fondation bi daf ko lal dox fas yéene caa jëm. Te yooyu bokk na ci bëgg nañ fexe ba taxawal ak jokkaloo gu yaatu ak mbooleem association, mbooleem kuréel goo xamante ne dafay yëngu ci alxuraan, di yëngu ci xam-xam, di yëngu ci lu baax te nekk ci biir réew mi wala ci bitim réew. Fondation bi bëgg na am ak yow jokkaloo bu yaatu ak dimbalante bu yaatu, jariñoo ci sa expérience bi nga yore ci wàllum organiser, ci wàllum gérer mbooloo mu ni demee ak la ca aju lépp, ba nga xamante ne aw doxalinam dana gën a ñoŋ, dana gën a yéwén. Waaye fexe ba amal ay investissement yoo xamante ne dañ ciy sukkandiku ba nga xamante ne li aju ci wàllum participation yi ak cotisation yi nga xamante ne moom membre yi def, bu demoon ba néew wala bu demoon ba nga xamante ne nam waroon a nam mel ni mu mel nii tollatu fa, danañ mën a sukkandiku ci investissement yooyu. Te investissement yooyu tàmbali nañ ko, tàmbali nañ di am ay bâche, di am ay matelas, di ko louer, la cay génnee di ko dugalaat ci fondation bi mu jëm ci biir daara ji. Loolu it lu ñuy lancé la ngir ñëpp mën koo xam. Beneen bi it mooy bokk na ci sunuy projet mooy bëgg nañoo dem ba àgg ci taxawal ay waqf yoo xamante ne la cay tukkee ci njariñ dafay dellusiwaat ci daara Sëriñ Habibu, mu nekk ressource boo xamante ne bu durable lay doon, bu sax dàkk, njariñ la di dellusiwaat ci daara ji ba ilaa yawmi diin. Beneen bi bëgg nañ, comme ni ma ko waxee woon ci njëlbeen bi, ci vision daara ji, daara Sëriñ Habibu ji ñu def ko ba mu àgg foo xamante ne fu ñu dee tuddati njàngum alxuraan ak xam-xam, waxuma fii ci Sénégal waaye ci Afrique gépp, Buñ fi dee waxati daa njàngum alxuraan, di fi waxati njàngum xam-xam, daara Sëriñ Abibu da cay doon référence bu mag a mag a mag, bu ñuy dellu, bu ñuy roy ci moom, waaye di nemmee ko aw doxinam ngir yéwén gu mu yéwén ak jub gu mu jub ak suqaliku gu mu suqaliku. Loolu kon ay projet la yoo xamante ne fondation bi kii na. Fondation bi nag mi ngi ubbil buntam ñëpp, ñëpp la ubbil buntam. Fondation la boo xamante ne bu ubbeeku la ci ñëpp. Képp kuy ab jullit bëgg lu baax, am yéenee def lu baax ci alxuraan, fondation bi mi ngi lay tàllal loxo. Xaarul ci ma Samba, xaarul ma Demba, xaarul fii ki la bokk, xaarul kii faa la bokk. Képp koo xamante ni ab jullit nga bëgg lu baax, fondation mi ngi lay tàllal loxo ngir nga ñëw ànd ak moom liggéey bi nga xamante liggéeyu lislaam la, di liggéeyu alxuraan. Léegi nag bokk ci fondation boobu ñaar rek lay demandé, mooy jënd carte de membre bi nga xamante ne 1000 francs lañ koy jaayee, te bu ngeen génnee ci biti ci bâche bi ngeen di jàkkaar loolu am na fan suñuy ndaw yu toog foofu di jaay carte de membre fondation bi, 1000 francs lañ koy jëndee. Waaye boo jëndee carte de membre bi noppi nag nga warlu ne mboolem sart yu fondation bi tënk da nga ci doxee na mu waree. Te loolu la ca jiitu mooy cotisation yi, waaye tënk ko ci charte yi nga xamante ne ak valeur yi nga xamante ne moom la fondation Daara Sëriñ Habibu di incarné. Participation yi ak barkeelu yi nag dañ koo def ay catégorie. Xam nañ ne nit ñi tolloo wuñ ci wàllu man-man, moo tax ñu def ko ay catégorie. Catégorie bi ci jiitu mooy catégorie 1000 francs, nga xamante ne boo ñëwee bindu ci sa carte de membre dañ lay laaj foo bëgg a bokk, dañ lay gaaral yëpp. Catégorie bu njëkk bi mooy catégorie 1000 francs. Su la neexee mën ngaa bindu foofu, weer wu dee nga joxe 1000 francs, su at mi jeexee mu nekk 12 000. Deuxième catégorie bi mooy catégorie 2500 bi nga xamante ne da ngay bindu weer wu dee nga joxe 2500. Beneen catégorie bi mooy catégorie 5000, nga xamante ne da ngay bindu weer wu dee nga joxe 1000, muy 5000 francs. Quatrième catégorie bi mooy catégorie 10 000 francs, nga xamante ne boo bindoo carte de membre boobu dañ lay laaj weer wu jot nga joxe 10 000 francs. Beneen bi mooy catégorie bi dañ ko tuddee catégorie d'honneur, nga xamante ne ñi muy ciblé mooy kilifa yi, ñi nga xamante ne Yàlla jox na leen alal, ñooñu lay ciblé. Wala képp koo xamante ne gis yëg na ne xëy na am na moyens yi, mooy moom mu nga tàmbalee ca 50 000 jëm kaw, 50 000 jëm kaw. Ku ko Yàlla man loo, boo ñëwee ñu bind la foofu, weer wu dee nga joxe 50 000 ba loo man, 50 000 ba milliard, 50 000 ba milliard, lu ci waay man mu joxe ko. Kon loolu mooy catégorie yi nga xamante ne ku ñëw yaay tànn bi la neex nga bindu ci. Bu ko defee xool sa man-man fa mu toll, weer wu dee ñu lay laaj loolu. Kon loolu mooy catégorie yi nga xamante ne moom la ñu bokkee ci fondation bi. Ñu di ci tàllal loxo ñëpp, rawatina ñi nga xamante ne ñoo jaaroon ci daara Sëriñ Habibu. Ñëpp ñëpp lañ ci bàyyi, lañ ci tàllal loxo, bàyyiwuñ kenn. Moo xam muy mag ña, moo xam muy ndaw ñi, moo xam muy ñu digg doomu ñi, ñëpp la ñuy tàllal loxo, ñëpp la ñuy woo ci fondation bi ngir ñu ñëw bindu ci. Koo xamante ne it bëgg nga cee bindu, ñu fondation bi am na numéro officiel boo xamante ne mën nga cee jaar, muy 71 030 46 46, 71 030 46 46. Ku jaar ci numéro boobu, incha Allahu taala, da nga dajeeg ñu la tegtal wala wan yoon ngay jaar, incha Allah. Xam naa ci kanam it dana am ay feuilles yu ñu distribuer yoo xamante ne dana leeral lenn ci mbébétu fondation bi ak ay réalisation, waaye it yoon bi nga xamante ne ci la ñuy jaar ngir mën a bokk ci biir fondation boobu. Ñuy yëg taxawlu foofu suñu kàddu, di sant bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax, kenn ku ne ci sa tur ak ci sa sant. Gannaaw bi santee sun Borom subhanahu wa taala, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di yeesalaat sunug taalibe ak sunug aju ak sunug jaayante ci Seexal Xadim radiallahu taala anhu, di ñaanal bu baax alxalifatul am li tariqatil muridiya a Seex Muhammadinil Muntaqa Mbàkke, sunu Boroom yàggal ko fi te may ko wér, ba mu àggale mboolem ay naalam ci lislaam bi ak ci diine ji ak ci yoonu murid. Di ko ñaanal njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Di ñaanal bu baax kilifa kër Sëriñ Mbàkke Kajoor, muy Sëriñ Maam Balla Mbàkke Gelawngal, suñ Boroom dolli ko wér ak kàttan ba mu àggale mboolem ay naalam ci kër Sëriñ Mbàkke Kajoor. Mu mel ne kàddu yi nag Ay kàddoom la. Mu yabal fi ab délégation boo xam ne sëriñ Maam Cerno Mbàkke moom sëriñ Abdul Karim moo ko jiite, ànd ak ay doomam sëriñ Basiirum sëriñ Abdul Xudoos ak njabootuk boppam. Mu yabal leen ngir ñu ñëwal ko ci bis bii nga xam ne benn la ci buntu kër yi sëriñ Mbàkke Kajoor yi, muy kër sëriñ Habibu. Nga xam ne ñaari njaboot yi du ñu ñaar, benn rekk lañ. Ndax njabootuk sëriñ Mbàkke Kajoor moom mën naa ne ñoom ñépp sëriñ Habibu mooy seen kilifa, ndax moo fi mujj ci njabootam. Ñoom ñépp mën naa ne jaar nañ ci ay loxoom, buñ jaarul ci ay loxoom tamit seeni njaboot jaar nañ ci ay loxoom. Kon moo tax mu yónni rakkam sëñ Maam Cerno boole kook ak njabootu boppam ak lenn ci taalibe kër gi ngir ñu ñëw teewal ko ci bis bii nga xam ne bisu alquranul karim la, ñu koy jagleel sunu maam sëriñ Habibu Mbàkke radiyallahu anhu. Sëñ maam nee na mi ngi jël nuyoo bi ak siyaar bi di ko teg ci loxob sëriñ Seexuna Mbàkke mi nga xam ne moo ne ci bopp njaboot gi, mu tegal ko ko ci loxob jëwrinam sëriñ Basiiru Mbàkke ak mbooleem ay rakkam, muy sëriñ Basiiru Roqaya ak sëriñ Basiiru Habibu ak mboolem seeni rakk. Mu wax ne bis bi bisam la, kër gi këram la, bu ko ak wéram mayoon moom mooy ñëwal boppam ànd ko njaboot gi ba mu jeex tàkk. Waaye nag lépp benn la, su ngeen fi teewee teewal ngeen ko fi. Moo tax mu yebal njaboot gi ngir ñu teewal ko fi. Mu leen ci ñaanal nag Yàlla defal leen ci tawféex, defal leen ci barke, defal leen ci pajuk aajo àddina ak alaaxira. Ndax sëñ Habib moom njaboot sëñ Mbàkke Kajoor gépp ñoo ko ameel njukkal, ndax moo leen wuutu ci njaboot ci jàng ak jàngale. Loolu lu Yàlla dogal la ci moom. Ndax néewaa na nga dem ci buntu kër yi sëriñ Mbàkke Kajoor yi, moo xam ay doomam la wala ay sëtam, te fekk ko fam sëñ Habibu. Loolu lépp nag li ko ko may mooy ab taxawaayam ci njaboot gi, ndax xàmmeewul doom ji nga xam ne moom la jur ci geño wala doom yi nga xam ne doom yi magam la. Ñoom ñëpp da leen a uufoon, yar leen, teg leen ci siraatal mustaqim, jàngal leen. Ñun nii ñëpp ak ñi mel na man, ñun ñëpp fii lañ xam, xamuñu fa leen fu dul daara sëñ Habibu. Kon nag sëriñ Maam Balla nee na mi ngi santaat bu baax njaboot gi ci taxawaay bu réy bi nga xam ne moom la seen waajur wa nekkoon, muy jàng ak jàngale. Bañ ko noppee gis ñu wuutu ko fa, nekkal ko ca, yóbbu daara ji ci taxawaay boo xam ne ni kawe na njort, nga xam ne bu dellusiwaatoon de mënta def lu ëpp lii. Kon sëñ maam nee na mi ngi sant njaboot gépp, di leen wax ne njabootu boppam la, di leen soññaat bu baax ñu gën a góorgóorluwaat, ñu gën a yittewoo daara ji. Liggéey bu am solo bi nga xam ne sëñ Habibu naaloon na ko te njaboot gi nekk ci, nee na mi ngi ci soññ sët yépp, képp ku sëtoo sëñ Mbàkke Kajoor nga gën a takkaat sa liggéey, gën a takkaat sa laxasaay ci fonk daara ji ak daara yi aju ci kër sëñ Habibu yépp ak daara yi aju ci Mbàkke Kajoor yépp. Ndax ñun kat loolu mooy suñ ndono. Képp ku dëkk Mbàkke Kajoor sa ndono du weesul jàng ak jàngale ak tegu ci siraatal mustaqim. Kon nee na moom foofu la nekk te loolu lay digal njaboot gi, ñu maase fonk ko te jàpp ko, te xam ne mënuñu am lu gën a rëy lii nag. Ndax sëñ Mbàkke Kajoor Yàlla moo ko cëral cër bu rëy ci sëñ Tubaa, mooy mu teel a xam sëriñ bi, nangul ko, jaayante ak moom, jox ko boppam. Sëriñ bi am fu mu ko féete foo xam ne ni néewaane mu féete fa nit. Kon li ñu nawee ko aju ci moom nag mooy mbaax ak ragal Yàlla ak njub. Mbaax googu ak ragal Yàlla googu ak njub googu nag sëñ Abibu ci rek, ci loolu rek la nekkoon, yar ci ak njabootam. Kon nag nee na mi ngi ci soññi njaboot gépp ñu gën cee takkuwaat, gën cee bayaat seen waar seen kem kàttan. Nee na nag mi ngi rafet njott ci njaboot gi bu baax, xelam di gën a dal ci ñoom. Di leen ñaanal fajuk aajo, di leen ñaanal saadatu daare ni, di leen ñaanal liggéey bu réy bii nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal alxuraan, Yàlla na leen ci Yàlla may lu kawe seen njort. Di sant bokk yépp, di leen ñaanal tawféex, di tënk foofu rek kàddu yi ndax waxtu wi dafa xat. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.